Revue de presse, seen revue de presse ak Faldamel. Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbaleeg yéen ci yéen kay yi. Jigéen ña takk woon def seen bopp jigéen ñi ndeer, dindi seeni pirig, fiit seeni bopp, takk seeni lafiseur ni dañuy jàppale Ousmane Sonko. Ña ca des sol ay tenue di sport, taxaw fa ñu taxaw di baraawoo ko tàgg Ousmane Sonko ba nu fekk leen fa ni leen nappus yóbbu. Moom Ousmane Sonko jógoon ni da leen di seeti comme na mu demee woon seeti ña gaañu woon ca jàmmaarloo ba nga xam ni moo amoon ca buntu këram, mu dem seeti leen ca hôpital. Googi la seeti nag wuute nag seeti gi nga xam ni moom la demoon seeti jigéen ñi tuddee seen bopp jigéen ñi ndeer ca prison ba. Ba mu yeggee, yéenekaay bii di Sunugal 24 ne moom Ousmane Sonko moom mi ñuy jiiñ menace ak viol ca Adji Sarr, seenul bay gis mbaa ay bëtam di ñaarook ña nga xam ni ñoom la ñu jàppoon di jigéen ñi. Yéenekaay bi ne njiital parti Pastef bi ba mu yeggee dañ ne ko: "Eh, taxawal, taxawal, bul dugg, bul dugg ci commissariat bi, amoo ci accès." Commissariat bi jëppal kon Ousmane Sonko jotu faa dugg. Ña seeni tur dugg ci yéenekaay bi mooy ña doon yëngal ak tàngal ak mettil, mooy 19 way fippu yi nga xam ni ñoom la ñu jàpp niki samedi ca place de l'Indépendance. Ba nu leen laajee ana lan moo tax ngeen di manifester wu, ñu ni non au régime dictatorial au Sénégal. Abdou Karim Gueye ca ñañu jàpp, Ousmane Sarr ca ñañu jàpp, Mohamed Thierno Sall ca ñañu jàpp, Amadou Mansour Ougoubi ca ñañu jàpp, Jean Paul Bassène ca ñañu jàpp, Mamadou Fallou Gueye ca ñañu jàpp, Assane Gueye ca ñañu jàpp, Ismaïla Diakho ca ñañu jàpp, Thierno Top ca ñañu jàpp, Sika Diop ca ñañu jàpp, Aboubacar Marga ca ñañu jàpp, Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye ca ñañu jàpp, Fallou Mbaye ca ñañu jàpp, Magay Sarr ca ñañu jàpp, Bayna Gueye ca ñañu jàpp, Vieux Seydi ca ñañu jàpp, Babacar Sy Fall ca ñañu jàpp, El Hadji Diop Faye ca ñañu jàpp, Dame Mbodj ca ñañu jàpp. Yéene kaay bi di Sunugal 24 ne moom Dame Mbodj di responsable CUSEMS, enseignant yi ak élèves yi ak seen waajur jóg ñi dañuy contre dictature, ba mu tax syndicat enseignant yi bokk ci G20 ni ñoom dañuy amalub grève. Grève laa la wax, grève totale ci altine tey bi le, fa seene tee seeni kerek seeni big rouge, lànk ni duñu jàngale ji. Kon daal tey ci altine bi waa G20 xawma kan, waaye ñoom demuñu ca école ya ndax jàpp ngi nga xam ne moom la ñu jàpp Dame Mbodj. Sunugal 24 ne réquisition du juge du huitième cabinet la mu xamle te fësal ko moo di Ousmane Sonko ci jëmi boppam tenkam ba yegg ca salle de massage ba massé wu délicieusement. Kon nag na assumé ka assumé, assumé ba yëkkati ay kàddoom daal di koy assumé. Kooko Bougane Gueye Dany lay wuyoo. Moom Bougane Gueye Dany, yéene kaay bi ne kàddu yamu yëkkati ca buntu kër Ousmane Sonko te mbax ko njiitum réew mi président Macky Sall, yooyu la kàddu weñ wu ca dal dee. Waaye Bougane xanaa daa mer. Keneen ka nga xam ni moo mer tey défendre jigéen ñi ne ci askanu sunu gaal, kooko Musli Jaxate lay wuyoo. Moom Musli la ko merloo moo di ginnaaw ba mu génnee ca ensemble ba mooy ba nu muree malaanum kiiraay mu Ousmane Sonko, dafa gis ni jigéen ñu bare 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 bari wàllu jigéen ñi taxu leen a jóg, ndax ni nu wonee ginnaaw Adji Sarr. Ñun ay jullit lañ, waruñoo seetaan benn yoon ñuy fitnaal sunu moroomu jullit. Yooyu la kàddu ko ko yëkkati. Yéenekaay bi ne moo di Aïssatou Sabar ba noppi daal di cay teg lii xew ensemble dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, mbir mi complot la. Ay waay, tey lii ku nekk ngay garde ña nga xam ni ñooy garde Ousmane Sonko. Yéenekaay bi di Sunu Gaal 24 ne bu nu jéemee fippu, jéem a rebelle wu, jéem a xëccoo wala sax xeex ak takk der yi, bu dee mat nañ ba ñett jëm kaw, kenn ku nekk ci ñoom la la cay xaar moo di 2 ba 5 ati kaso bu fekkente ni dañoo xëccoo ak takk der yi. Sunu Gaal 24 ne bu dee ni nag dañoo xeex ak takk der yi, di xeex ak ñoom ba am ku ca gaañu, nanu waajal xaar te xam ni la leen cay fekk mooy 10 ati kaso. Ka kaso bay xaar moo di ka reyub xaritam. Yéene kaay bi di Sunu Gaal 24 ne waa ji ci jëmmi boppam am lu toll ci 43 ans, moom kala sant moo rey meilleur amiem. Déedéet kay, xaritam. Li ko waral sabab ko moo di daa ñëw fekk xaritam ak jabaram ca wanak wa ñu nekkal ko ca. Ay waaye ndaw Samba di balaxal seen madda, waaje jël jaasi ni ko këppit daal di koy cor, ñu yóbbu xaritam bii di Ndongo Jóob hôpital. Yéene kaay bi ne fa la yem cay lii sëy latiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm jaa gën coof.
Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse ak Faldamel.
Ah, tet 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 tet, waaye yow lii moom alaaji sëy sëy sëy, lii moom lees ko mën a dippe nun ko mën a tuddee moom laa xool xool rek xaw ma ko man. Ah waaye yow xarit nag de moom amatul bu yabu nag ñu téye suñu bopp ci diw sama xarit laak c'est un ami à moi, ni ngi nii naana moom laa wóolu. Jigéen dafa fragile, déggal ma naa dafa fragile, fragile na certes, waaye jigéen dafa doy waar. Man jigéen sa jabar sax, sa jabar bu ci wóolu sax sa mag ji nga bokkal ndey ak baay wala sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay, waxantuma la ak sab xarit. Seytaane dafa gaaw ci diggante góor ak jigéen fu ñu wéet. Tey ji waa ji nar a dem ci kaso bi ndax ab xaritam ak jabaram.
Jigéen di nga ko bëgg yenn bëgg yi, bëgg boo xamante ni da nga dem ba dootoo mat maîtriser sa bopp, sa amour si moom. Ah, soo ñëwee fekk ko ak beneen góor bu dul yow ak kum man di doon, boo contrôlé wul sa xel ak wala sa xol rek, mën nga def jéeya, mën nga def musiba. Te waa ji, boo déggee ni mu doxee, xam nga ni àndut ak xelam bi muy def loolu. Chattat mere ko dugal ci loolu. Mais xarit moom dafa amatul wala xarit moom daal nag meilleur ami ko kay du meilleur ami, meilleur ennemi la. Sa jabar ji nga takk ci farata si Yàlla sunna Muhammad, indi ko sa biir kër. Ah, xanaa sa jabar lu mu bëgg déggal, sa xarit lu mu bëgg jigéen bëgg jigéen, mën ko faa ba. Waaye sa jabarit xanaa loo ñàkk tële, loo ñàkk man, ñàkk man, ñàkk man, loo tële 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 tële, ah, mu war faa bàyyi sab xarit bi nga bokkal, sa meilleur ami. Waa man affaire bi léegi li ma leen di laaj yéen ñi may teewlu fii ci Thiès Info mooy faute bi moom ci ku góor ki la wala ci ku jigéen ki la? Ah, waaye déglu moom, baamtu ko, baamtu mbir mi. Xam nga nu mu demee? Waa ji dafa dem ci àll ba, ñëw ci biir këram, fekk jabaram ak meilleur ameem ci li nga xam ne moo di ca wanag wa, ñu nekkal ko ca. Ay waay ndaw, ay waay, ay waay, sëy. Ah, aada, aada, mbir mi doy na waar de. Xaw ma foo ne di ma déglu, waaye mbir mi doy na waar aada. Cee pep pep pep, comment, comment, comment? Amoon naa paa boo xamante ni bu gisee lu ko jaaxal danaan comment, comment, mais lii moom comment, comment? Sa meilleur ami nga bàyyi ko sa biir kër, dem tool, ñëw mu ne sa jabar. Ah, waaye yéen, jabar ji la wala meilleur ami bi la? Ku mu ci? Chet, kooku sax du meilleur ami, jërul ñu koy wooyee ay meilleur ami, meilleur ennemi la. Mais jabar ji, jigéen ak góor waru ñuy wéet. Encore une fois ma waxaat ko, seytaane dafa bëri doole, dafa bëri doole, te di courant la, jigéen ak góor.